Naa leen trop parlons foot bu Mame Fatou.
Nañ leen bàyyi xel, nañu bàyyi xel, nañu bàyyi xel. Booy Bu baax a baax, donc dañuy.
Man Fall. Man li lay woon nii, askan waa ngi bàyyi xel.
Waaw.
Dama voyagé.
Ñu waxit, xoolal, dañuy waxtaan ci football lañ nekk noonu, eggalil, parce que su ma lay wax tam ñu naan bàyyil di ko dagg, bàyyil di ko dagg, eggalil.
Dama voyagé, nekkoon samay tournée à Singapour, am ku ne ma ba nga xam nga won ma ay chroniqueur, man ko Pa Assane mi de, waaw, xam naa ko, mais Yàlla dogal miinante guñu. Njool mi, man ko njool mi yàgg nañoo tasee, comprendre nga, mu mel ni mu lay wan ni maanaam nit ñaa ngi leen di bàyyi xel. Ma jóge fa ma.
Ñama xit, ñun mën nañu la xaar ngay dem di voyage di ñëw de, da ngay pare ñu joxe émission parce que dañu war a yeggal suñu waxtaan.
Parce que Danemark laa doon daan.
Waaw, non, demal fa neex.
Man amoon naa ñaari question pour sama ñaari.
Ñëwaatuguma di ci ñoom, ñëwaatuguma ci ñoom.
Benn question brief rek, benn question brief. Genre sa équipe dañ ko mën a 5-0.
Ok, mbay xoolal fu ñu toll. Xoolal fu ñu toll.
13e minute lañ toll. 13e minute, je précise bien, 13e minute ñu mën a sa équipe 5-0, kan ngay génne bu fekkee da ngaa bëgg a remonter match bi?
Internautes yi ak téléspectateurs yi, xam naa ni bu ñu paree ci laaj yi ñu leen laaj, parce que tos dinaa la may ku ci nekk ci ñoom ñaar ñaari laaj. Balaa may ñëw ci actualité foot, laa bëgg a jox ki nga xam ni moom mooy Pa Assane, buy tëj mu tëjee actualité foot, ma jox ki nga xam ni mooy njool mi actualité lamb ak fi nga xam ni at mi ñuy ñëw nii ak mi passé, ñu daal di koy tëjee ñoom ñaari. Yéen téléspectateurs yi, atte kuy maye ndox ak kuy coach bi. Laaj na la. Non, yow bii xool dara moomoo ñu. Téléspectateurs yi ñooy atte, du ñun ñooy atte. Internet ak téléspectateurs yi ñooy atte. Ba pare bu ñu paree tey émission bi, suñ paree ñëppay reer. Ay fonde yu musul, fonde yu am jinjeer. Marie Émile mooy yëngal réew mi fi ñu toll nii. Marie Émile, ay fonde yu am jinjeer.
Te jeune ko xale koy defar.
Ay was, ay kaasu Café kii glacé.
Was. Café glacé.
Café glacé.
Dégg rek.
Café Touba, café Touba glacé.
Café Touba yu kenn musul. Dina ñëw léegi ci plateau bi, dina ñëw léegi ci plateau bi ñu frappé café Touba ba mais glacé tamit. Merci beaucoup. Loolu yëpp dinañ ci ñëw ci kanam, loolu yëpp ñu ngi ci ñëw ci kanam.
Tubaab ñëw na ci plateau.
Non.
Waa Ndar yi ak ñoo mën a corriger waate.
Après mu ñëw, après mu ñëw. Léegi danaa laaj, tontu leen gaaw, tontu leen gaaw, tontu leen gaaw, après ñu avancé ak experts yi. Ak sama chroniqueurs yi sax, balaa ma naan expert, gars yi naan da nga leen di koj.
Bala ngaa tontu Bala ngaa tontu tos mi. Yow li ngay wax maîtriser woo ci dara.
Kii bi mu waxee li muy wax ci la ci pare.
Non, man dama koy tontu parce que mayoon leen ma woon ma tontu ko.
Tontu Waaw, ayca.
Li ngay wax maîtriser woo ci dara.
Waaw.
Parce que nit ki du am xam-xamam, Yàlla jagleel ko ko, mu bëgg kaa jagleel équipe bi. Yow ngay bañ ne kii xamul dara. Ñun équipe bi moo ñor, yow gënoo ñoo bëgg Sénégal.
Man histoire football musuma gis course bu yor fak.
Waaw, mais coach day
C'est toi qui as connu moom lu mu neex nii football.
Coach bu yor
Te ma jëlee équipe nationale mooy doon sama adjoint.
Benn affaire.
Defal ndànk, yow équipe nationale mënoo ko teg ci suuf dara.
Benn affaire laa ni wax. Wallahi billahi, xaw ma Pa Assane mu nga fa woon, xaw ma nekk fa woon. Dem na hôtel bi joueurs yi di nekk veillu match. Fekk fa, je sais pas si c'est un commandant wala un colonel ci armée bi. Wallahi muy brief joueurs yi di leen wax nu góor wala nekkee ci terrain. Waxuma la sax joueur, góor ni mu war a nekkee ci terrain bi. Armée bu demee ba dugg ci match football bi, kon ngeen xam ni ay caaxaan amatu ci football. Yéen ñaar laay waxal. Armée laa ma ni maa dem fekkee joueurs yi armée benn commandant ci armée, xaw ma colonel, di wax ak joueurs yi.
Football ñëpp ci am wàll.
Wallahi damaa bëgg ngeen régler te génn seen génn. Ma ni yéen laay birim nga gis ngeen ni ma lay wax.
Ginnaaw policiers yi ñoo dem ba si wax. Kon ñun war nañoo mën a wax ci équipe bi nekk coach.
Wuyu la kii laaj.
C'est que moom leen dafa am tamit leen
Nan laajaat après ngeen tontu.
Moom modeste.
dafa am. Moom yow puno nga, da ngaa war a génn si football.
Yow wuy ma.
Yow.
Laajaat, tontu leen ci laaj bi. Gisale Non, gisale.
Bul wax ak man.
Plateau lu mu dóor, plateau lu mu dóor si kaw plateau.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Bàyyi leen mu waay, moom mu dóor ma ngeen may seetaan.
Xaaral, xaaral, taxawal, taxawal.
Moom moo mbéj te def ma ko dara.
Pape Samba, taxawal, monsieur le no toogal waa toogal waay, bu leen def nii waay, ak daan ñu seetaan.
Yàlla la bu doole fuuf.
Gars yi bu leen reetaan waay, dimbali leen ma rek.
C'est Dieu.
Waaw.
C'est pas le marabout, c'est Dieu.
Toogal rek.
Yàlla ma def nii. Yàlla moo ma def gars yi bëgg ma pour mu jox ma équipe bi, du yow.
Pape Samba, doo may élément, doo ma dimbali nga may ma élément, bàyyi dimbali ma nga may ma élément, après ñu ñëwaat ci plateau bi.
Xam nga
Bu ko defee ku nekk wax sa mot de la fin, après Pape Samba doo ma xaaral rek, xaaral rek, xoola xoola gars yi, on se calme. Tos doo laajaat ki li ngay laaj mu tontu ñu dem.
Am ay éléments ñoom.
Waaw, kon ñu teg ay éléments yi. Non, dama doon xaar ba ñuy dem ba beneen mi-temps bi am ñu indi non.
Kii may leen ma ko.
Dera, non waay, waay, non waay, kii.
Kenn mayu ma la. Kenn mayu ma. Man may la. Kenn mayu ma la.
Xaaral rek, xaaral rek, taxawal, taxawal booy, Monsieur booy noonu, xaar rek, xaar waay. Ngay ñaanaate nit nooy timee nit naan ay dañ ma ko may, ku la koy may. Tontul ci la kii laaj waaye tamit tontul ci la kii laaj nga ci avancé. Taxawal. Nga ne Waaw, laaj kii ba pare.
Question bi c'est simple. 13e minute lañ toll, ñu mën a sa équipe 5-0.
Waaw.
Kan ngay génne bu fekkee da ngaa bëgg remonter match bi?
Da ngeen di tontu nag gaaw parce que Parce que suñu chroniqueur yaa ngi ñoo xam football, yéen xamoo leen football ba pare, internautes yi tamit am na ay entraîneur rek ay lépp.
Question piège.
Ngeen tontu ñu dem.
Tontu loo ko rek.
Yow yaa may njëkk a tontu wala ma fekk la foofu.
Tontul.
Baa nga tontu.
Taxawal, tontul.
Billaay doo tapé de.
Tontul rek, waaw, tontul rek, temps amul waaye tamit. Tontu rek ñu dem.